Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxtaan wi ñu gonte démb ca Palais de la République, moom la yéenekaay yi xëy di waxtaane. Journal bu ca nekk ak la nga ca jàpp. Yëral xët mu njëkk L'Observateur: dialogue avec fermeté, mu di waxtaan wu àndut ak laamisoo. Noonu la ko L'Observateur bindee ba di ñu wax ne ca waxtaanu président Macky Sall wax na fay dànkaafu jëmale ko ci ñi bëgg a salfaañi réew mi. Nee na leen bu ma kenn naa toog di seetaan ñuy salfaañi réew mi ak di yàq jàmmi réew mi. Nee na leen it waxi troisième mandat li waral coow li, bu ngeen ko bëggee da ngeen ma koy ñaan ci njekk, waaye kenn du wañ sama loxo ngir bëgg maa def loolu li nga bëgg fa la force. Khalifa Ababacar Sall bokk ci kilifay politique yi teewoon ca Palais de la République démb ba ñu fay ubbi dialogue national bi. L'Observateur nee nañu ba mu jëlee kàddu gi di wax, wax na ne li mu bëgg moo di ñu bañ a seppi kenn ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ku bëgg a doon candidat, ñu bàyyi la nga doon candidat. Dialogue la ñu wax, kenn waxul dil. Kàdduy président national la ci xët mu njëkk Soleil national. Enquête dina kay ak journal Le Témoin xëy bind ci seen xëtu njëkk: dialogue sans tabou, maanaam waxtaan wu ñu dul woy benn ponk. Vox Populi nañu président Macky Sall nee na gaa yi waxi troisième mandat bi, bu ngeen bëggee mën nañ ko waxtaane. Mu di ay kàddu yooyu Vox gis na ne au moins moo tane nii wii nii noo gi mu doon wax. Les Échos bind ne président Macky Sall nee na li mu dul caaxaane te du ci masla mooy défendre état bi ak nation bi. Nee na ku yaakaar ne mën ngaa salfaañi réew mi, yaa ngi nax sa bopp. Journal L'Info nañu ci ndajem lancement dialogue national bi woon démb, Macky Sall mbaqusam la téye woon ci bii loxo, gàddu aw yatam ca beneen loxo ba. Sud Quotidien gis ne Macky Sall xàll na yoon yu mag yi ñu war a jaar ngir amal dialogue bi. Dialogue boobee, journal L'As mi ngi ñuy fàttali ne ci diiru beer ca lay doon ngir ñu toog waxtaan mën a am départ bu yees. Ponk bi ëppoon doole ci bésub démb bi bi ñuy ubbi waxtaan wi, bés bi la journée nañu mooy waxi troisième mandat bi. Troisième mandat bu Macky Sall bi ñu koy bañ a lànk kandaare ci réew mi, bokk ci ñoom waa F24. Ñoom waa F24 ak seen contre dialogue bi ñu bëggoon a def démb, Le Quotidien nee nañu mujjutaam. Ca Parcelles Assainies fa lañ ko bëggoon a defee, préfet bi aay leen ko ndax nee na ñi bëgg organiser ndaje mi defuñu demande d'autorisation. Waa F24 fa bu dem ne dañuy daje ca siège bu grand parti ngir amal fa seen contre dialogue bi, force de défense et de sécurité fekk leen fa tas ndaje ma. L'Observateur nañu moo taxit waa F24 mer bu futt la ñu def, ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam li ñu leen def. Dem nañu bay wax ne nguuru Macky Sall gi ay dictateur lañu. Ñoom waa F24 ak seen dialogue bi ñu woote woon démb, Le Témoin nee nañu lu gàttu fan la, dafa mel ni liir bu juddu dellu. Ñu dellu ci L'Observateur xooli fa li ñuy xaar tey ji, mu di verdict bi yoon war a joxe ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Mi ngi laaj moom L'Observateur ci xëtam mu njëkk ndax coowal Sweet Beauté li ak Ousmane Sonko tey ji ca lay jeex am déet. Walf Quotidien nañu ëllëgu Ousmane Sonko tey lay leer. Tey mooy bésub dëgg bi ci Ousmane Sonko. Les Échos moo ko bind ba dolli ñu ci ne fii ci Ndakaaru ñu bari ci askan wi bu ñu togoon cim nen du toj ndax tiitaange. Li ñuy ragal moo di justice condamné Ousmane Sonko, dëkk bi yëngu. Yëngu-yëngu yi amoon démb ca Grand Yoff ak waaja ñu fa fital, L'Observateur mi ngi ñu ci baax ay xibaar. Ubbil yéenekaay bi. Ay nit yu doon manifester bëggoon a songu génn kër goo xam ne ci ñu fa dëkk benn assureur dafa nekk. Waa ji di AKM génnee fitalam dóor ko ci kaw manifestant yi ba laal benn waay bu ñu naan Ibrahima Ndong, am 29 at. Ci mbagg mi ci la ko balu fital bi laal mu daanu. Gaañi daje ne kër kër ne këpp, ci lañu ko gàddoo yóbbu ci hôpital bu Grand Yoff. Waa ji tiire ci kaw manifestant yi di AKM, yéenekaay bi nee nañu ma nga ca police bu Grand Yoff ñu garde à vue ngir enquête bi. Ñeneen ñu ñu garde à vue, Libération nee nañu ñooy député Birame Souleye Diop ak Ben Taleb Sow, président bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi di Birame Souleye Diop. Yéenekaay bi nee nañu ci cité kër góor gi fa la ñu ko jàpp gannaaw ba ñu ko dóoree ay grenade lacrymogène. Ci la ko alkaati yi gàddoo yóbbu ca police bu jëppal laata ñu koy jébbal waa sûreté urbaine.
Ñu ngi xaar tey jile dogalab àtte Ousmane Sonko, Adji Sarr war a tukkee foofu ci chambre criminelle tribunal am Ndakaaru.
Waaw, comme ni nga ko waxee, El Hadj Assane, noonu la. Tey ji nag la ñuy xaar li nga xam ne nag mooy tukkee si procès bi dox diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, di mbirum viol, comme ni nga ko waxee itam sànq. Fi mu toll nii nag ñu ngi tribunal bu Dakar di xaaragum ngir mën a dugg fi nga xam ne nag moo di biir tribunal bi. Gannaaw direct bi ñu defoon 7 heures rek, après bàyyi nañ ñu ñu dugg fi nga xam ne nag moo di si périmètre bi actuellement.
Ñu ngi nii. Est-ce que du yaa réeroon jaawale bunt ya? Gars yi nee nañu Mais je donne la version de la police.
Jaawale wuñ bunt yi, ñun
Ñoom dañ doon laaj carte de presse, mais terewuñu woon kenn, ah, dégg
nga. Non, waxu woon dañoo tere kenn, dama ne woon dañoo bloqué fii. Parce que jotaguñu woon instruction.
Ok.
C'était ça. Donc ñoom nag après bi ñu paree direct 7 heures bi la ñu mujjee bàyyi ñu dugg, wan leen suñu carte de presse, ñu dugg ba actuellement ñu ngi nii rang jàkkaarloo fi nga xam ne nag moo tribunal bi. Wante nag jëm si wàllum kaaraange gi, comme d'habitude, parce que fi mu toll nii ñi nga xam ne ñoo di waaye takk der yi, mu di police ak gendarmerie, bari nañ ci lool. Ñu ngi nii taxaw daal di saytu kaaraange gi. Xam naa fii ak ay simili nañ ubbi buntu tribunal bi ngir ñu mën a dugg dem fi nga xam ne nag moo di si salle d'audience bi.
Am na ñu ñëw pour ni ñu ko waxee comme àtte bu ñu yaatal ci askan wi la ngir ñëw ay aji seetaan.
Am na nit ñi bari nañ nag, nit ñi bari nañ, mënoo ràññee ku fi ñëw pour leneen wala ku ñëw pour seetaan si. Am na ñoo xam ne gis nga ne ñu ngi yor ay dossier, mais ñi sa des nag yor ñu dara, ay seen saak rek la ñu koro te bari nañ lool. Rang bi daanaka boo ko jëlee gudd na lool daal, war na mat presque ay 30 à 50 mètres li nga xam ne nag moo di rang bi, muy bu góor ñi ak bu jigéen ñi itam.
Mais amaguñu benn indiscrétion ci ban waxtu la mbir yi war a wadd, wala boog dañoo njort rek ni kon waxtu yéen daan tàmbali ñoom?
Normalement mën nañoo tàmbali 9 heures ba 9 heures et demi. Te bu ñu tàmbalee, puisque décision rek la ñuy joxe, muy verdict bi, warta mën a yàgg.
Du yàgg.
Du yàgg, non, warta mën a yàgg.
Jërëjëf Boubacar, ba ci kanam incha Allah.
Incha Allah.
Ñu wutali cité Kër Góor gi, gox la fii ci Ndakaaru, fa la Ousmane Sonko dëkk, ak Abdourahmane Diallo. Maa ngi lay nuyu, Abdourahmane.
Maa ngi lay fay, Hadj Assane.
Ban nataal nga ñu mën a defal foofe ak tolluwaay li le point foofu ci cité Kër Góor gi?
Lu ñu mën a jàpp ci cité Kër Góor gi mooy takk der yi fees nañ fi lool. Dëgg la sax, saa su ne takk der yi dañ doon fees ci cité Kër Góor gi. Waaye bii pa dafa mel ni dañu gën a bari ci cité bi. Li ni mel nag tax aussi képp ki nga xam ni da ngay romb cité Kër Góor gi, dañu lay laajte fi nga jëm. Ñenn ñi ñu bàyyi leen ñu romb, boo fa amul soxla ñu ne la nga continuer dem sa yoon fu wuteek cité Kër Góor gi. Ci yoon bi nga xam ne nag dafa jëm kër Ousmane Sonko, foofu mën nañu wax ni yoon yi yëpp la ñu daal di barricade, maanaam ay barrière lañ fa daal di teg. Képp ki nga xam ne tamit da nga fay jaar, lu leer ngay wax. Li ni mel sax a tax mën nañu jàpp ni ñu bari jaaruñu fi, benn nit ba ñaar rek ngay gis suba ba léegi. Donc li firndeel li ni mel mooy yoon boobu noonu peut-être ay soxla bariwu fa, wala bokk dispositif bi nga xam ne moom lañ fa teg tax na ba nit ñi mënuñu fa jaar, ndax Ousmane Sonko ci jëmmu boppam ay otoom newul ci buntu këram, ndax oto yi nga xam ne moom la àndaloon Ziguinchor, oto yooyu dañu bañ ñu yegg si fi nga xam ne moom mooy buntu këram, ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko. Ndax boo ñëwee ci buntu këram, benn oto rek a fa nekk, te ci sunu ay xibaar ay oto soxnaam la. Donc juste pour wax ni dispositif bi nga xam ni dafa dëgër fii ci cité Kër Góor gi, takk der yaa ngi fépp di xaarandi rek ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko. Mën nañu wax ni seenuñu ko fenn, xamuñu ba xam génn wala déet, bàyyi ci li am ba des mooy 5 heures ba léegi amul lenn luy wane ni Ousmane Sonko génn na këram.
Ku wax cité, macha Allah, ni ay nit ñu bari ñu fa yeewoo, ay téeméeri téeméer bu weesoo Ousmane Sonko. Kon de xanaa j'imagine que ñu fa dëkk tey moom seen dem ak dikk ak wala nekkin du yomb.
Waaw, xam nga nag fii saa su ne bu waree am procès dafay doon mbir mi nga xam ne lu doy waar la, lu dem ak dëkk bi, rawatina couloir bi nga xam ne Ousmane Sonko foofu la dëkk. D'ailleurs semaine bi passée def nañ ci ab reportage. Ñu bari dañu fas yéene toxu ndax jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko jànkonteel, waaw, ci ay procès yu amee. Ki nga xam ne sax moom mooy ministre Mariama Sarr, ay jamono dëkkandoo Ousmane Sonko la woon, waaye moom it bokk na ci ñi nga xam ne toxu nañu ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkoon fi nga xam ne moom mooy wetu kër Ousmane Sonko, ndax li nga xam ne moom mooy seeni déplacement bariwul. Waaye nag cité Kër Góor gi ak li ko wër, école yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk tey jii nii jànguñu. Li ni mel tamit am na lu bari li nga xam ne wàññi na ko ci mouvement bi, ndax lu ci ëpp élèves yi ñoom ñoo doon def ay mouvement yu bari wala seeni waajur di leen yóbbu école. Donc tey jii nii comme que jànguñu, mën nañu wax ni mouvement bi wàññeeku la ci cité bi.
Très bien, jërëjëf Abdourahmane. Ziguinchor, Lamine Ba, maa ngi lay ziar, Lamine.
Maa ngi delloo ziar, Hadj Assane.
Situation bi foofu ginnaaw bi nga xamante ni laata ñuy yeewu tey jile, am na ñu waxoon ni dañuy daal di xëy xaarandoor ci bërëb bu ne foofu ca Ziguinchor verdict bi ñeel Ousmane Sonko.
Waaw, noonu la. Ci rond point Aline Sitoé Diatta, mooy rond point yi gën a yaatu ci Ziguinchor, fa la ñuy joxante rendez-vous, daje fa ngir xaar li nga xam ne nag moo di verdict bi li war a tukkee ci procès bi. Waaye nag li ñu mën a yokk, Alassane, kii Assane, mooy que ni démb ndaw yi farandoog Ousmane Sonko yi amal nañu procession, taal ay bougie, jógee fa nga xam ne mooy boulevard Alpha ci Lyndiane, dox ba kër Ousmane Sonko, taal fa ay bougie, donc wéyandoo li nga xam ne moo di hymne national. Nee nañu dañuy firndeel seen i jàppale bu ñu indil ki nga xam ne moo di seen i njiit di Ousmane Sonko, ndaxte ñoom démb ci ay kàddu yëkkati, ci ay kàddu ñu yëkkati, mooy nañ ne daanaka dañ koy toppee lu dul ab acharnement ngir bañ mu bokk ci li nga xam ne moo di élection présidentielle 2024. Tey nag ni ñu ko waxee noonu la, amal nañu programme boo xam ne fas nañu yéene daje ci rond-point Aline Sitoé Diatta ngir xaar fa li nga xam ne moo di verdict bi.
Est-ce que mënees na ràññee ca diwaan ga benn dispositif ci wàllu takk der ak yooyu, ndax mënees na tiit du lu nuy ñaan yëpp yi débordé amati ay lakk ki yàq ak yeneen?
Dispositif daanaka bi nga xam ne tegoon nañ ko fi jamono yi nga xam ne Ziguinchor mu ngi yëngu woon bu baax ba fan yi weesu, daanaka ba léegi levé wuñu ko. Boobu lañ fi seetlu ba léegi, parce que daanaka boo seetloo li wër kër Ousmane Sonko, dispositif police bi fa nekkoon ba léegi ma ngi fa taxaw, buntu hôpital de la Paix ak intersection yi nekk ci wet googa. Waaye tamit.
Li nga xam ne moo di rond point yi mag yi nekk biir Ziguinchor, mu mel ni rond point Aline Sitoé Diatta, foofu la it ay semaine ngi nii dispositif policier ba fa nekkoon moo fa nekk, ndaxte li nga xam ne moo di taxawaay kaaraange gi nguur gi, daanaka boo seetlu centre ville bi, daanaka armée bi moo fa doon surveiller ci jamono yi nga xam ne Ziguinchor mu ngi doon yëngu fan yi weesu. Waaye policiers yi toog ci intersection li nga xam ne moo di rond point yi mag yi, daanaka dispositif boobu ba léegi moo fi nekk, varié wu ci jamono jooju ba léegi.
Jërëjëf, jërëjëf Lamine. Ba ci kanam ngir yeneen ndaje xibaar yi ñeel actualité di li gën a fës tey ne ay xibaar di dogalu àtte bi ñuy xaar diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr. Atum 2021 léegi, jàppal Ousmane Sonko, bàyyil Adji Sarr, fitna, coow ba ci bakkan yu rot 15. Fàttali gi ak Ndongo Ka.
Mu doon dossier Sweet Beauté bu njatt réew mi yëpp diggante 2021 jàpp nag 2023. Lépp nag tàmbalee ci plainte bi nga xamante ni moom la Adji Sarr daal di déposé.
Sàmm rek la mën mënee na ci wàllu sport bi. Bisimilah Oumar.
Tàggat yaram, ñu tàmbalee ko ak demi-finale Coupe de la Ligue 28 mai bi weesu ca stade Alboury Ndiaye bu Louga. Lazak Njàmbur di weddi tuuma yiñ teg ci kaw ne moo sooxe fitna giñ fa nemmeeku, waral kon ba match bi arrêté. Yor kàddu club bi joxoñ baaraam tuuma organisation bu Ligue de football professionnel ak takk der yi fa néewoon lool. Doudou Diop yore kàddu club Lalzak Njàmbur, ñu teewlu ko ci micro Nafisatu Ndiaye.
Président Azak Ndiambour, bureau bi ak supporters yi, képp koo xamante ni yaa ngi dund football fii ci Louga, ñaawlu na d'abord li nga xam ni moom moo xewoon fii ci Louga ci match bi nga xam ni Ndiambour de Louga moo ko doon joué ak Stade de Mbour. Di wax ni nag Ndiambour bu Louga amul benn responsabilité par rapport ak li fi xew, parce que non seulement ñaari supporters ñoo doon xeex, envahissement terrain. Gis nañu même ci ay vidéo, da ngay gis ni y a que des maillots rouge et blanc yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci pelouse bi. Donc le Ndiambour de Louga, les supporters du Ndiambour envahir nu terrain bi d'abord, de un. De deux, il y a un dirigeant de Mbour, le vice-président de Mbour, monsieur Anne, moom moo sooxee affaire bi, parce que c'est lui bi ñu Mbour égalisé ci loge officielle bi mu toog devant le maire, devant les autorités, moo saaga ndey tout Lougatois. Donc c'est foofu la problème bi jógee, problème bi foofu la jógee. Loolu également bokk na ci également match bu toll noonu, Ligue sénégalaise de football professionnel ñoo doon organisé. Sécurité bi, 28 policiers la ñu indi. 28 policiers mënta gérer match bu toll noonu nga xamante ni ñëpp xam nañ ni Stade de Mbour am na ginnaaw, mais Louga, Ndiambour également am na ginnaaw. Ñun Ndiambour amoon nañ argument yëpp yi nga xamante ni waroon na fexe ñu gagné match bi, parce que on est dans une phase boo xamante ni phase gagnante la. Kon amuñu benn intérêt pour yàq match boo xamante ni match la bu nekkoon suñu loxo. Ñu mënee nu par 2 à 1, ça ne veut pas dire que dañ ñuy gagné. Donc ñun ñu ngi démarqué wu ci bépp responsabilité boo xam Ndiambour de Louga en tout cas day balayer d'un revers de main lépp li ci am, di xaar nag li waa Ligue sénégalaise de football professionnel di génne.
Moulay Tine, njiital comité des supporters bu Stade de Mbour, di nakarlu manque fair play giñ nemmeeku ci supporters yu Alzac Njàmbur. Moom nag mu ne supporters yooyu, li leen gën a tax a mer mooy liñ mëne seen équipe.
C'est vraiment regrettable, parce que ku xam championnat Sénégal, waaw, xam aussi football Sénégal ci niveau bi mu nekk en ce moment, je pense que war dépasser yenn actes yi, parce que la fois passée ñu nag Ndiambour, gis nañ bi ñu Ndiambour mënee 1 but à 0, donc on était fair play, ñu ngi doon supporter, di def ambiance, def lépp. Mais gis nañ à un moment bi ñu égaliser ba dugalaat 2-1, je pense que ci la mooy coow bi yëpp ñëw. Te yaakaar naa ne kenn du am deux ba pare di nekk di coow, surtout nga dem dëkku jàmbur. Je pense que loolu du xalaat. Et puis di ko ñaawlu, gis nañ aussi benn mooy communiqué bu ñu waa AS Ndiambour def di taxé suñu vice président, en l'occurrence monsieur Ndiogo Anne, di ko wax que ne moom mooy indi coow bi. Je pense que loolu c'est archi faux. Waaw, di am lu ñu metti aussi ci loolu, parce que ko xam président Ndiogo Anne, gis mooy taxawaayam ci football au niveau national, xam nga, au niveau international, je pense que kooku du moom mooy ñëw ba stade di indi ay détails, indi ay coow. Suñu mooy sono bu supporter yi moom yàqu na, suñu mooy nënd yi ñuy tëggee yàqu na, et je pense que ñun ñoo ci am ay yàqu-yàqu. Waaw, kon je pense que ñun nekkul ñun ñooy indi coow, ñun ñoo ci am ay blessé, parce que man mii maa ngi nii, le président supporter, dama blessé ba sapeur moo ma jëlee stade, yóbbu ma ci hôpital bu Njàmbur. Am na ay jigéen aussi yu blessé ci match bi. Je pense que li ñu gën a tiital aussi mooy gis ay moom mooy xeer jóge ci tribune bi. Di lancer message bu baax a baax a baax suñu kilifa yi, moom mooy les autorités, waaw, ñi nga xam ne ñoo ŋànk ligue bi, ñuy veiller bu baax a baax ci lii, parce que lii la fi ñu mën a yàqal ci football Sénégal dina bëri bu baax a baax a baax.
Lum ci mënti doon, Ligue de football professionnel dina leen àtte alxames gi. Conférence de presse sélectionneur national Aliou Cissé, ñu fàttali ko suba la bu 10 heures jotee ci benn.
Personnalité aussi. Donc non, je n'en vouloir pas du tout. Au contraire, je pense que puis Un mariage dont ma fille est issue, donc qui est juste la lumière de ma vie. Je ne peux pas voir ma vie sans elle.
Oui. Salwa Dlimi, merci infiniment d'avoir été ma femme d'aujourd'hui. Merci pour ce bel échange vrai, humain, transparent, féminin.
Match googu du ñëw sax ci regroupement yi, ndaxte dafa am gaañu gaañu ci genou bi. Moom sax opéré nañ ko. Boulaye Dia nag def saison bu mucc ayib Série A, dugal 16 but, joxe ñu dugal 6 yoon ci championnat bi. Ñu wax ci leneen, football ca Europe, Ligue Europa, final bi démb lañ ko doon joué diggante Séville ak Roma. Séville nag gagné wati trophée bi juróom-ñaareelu.
De la femme marocaine qui parle d'un cap de sa vie, donc de la quarantaine, avec beaucoup de easiness, comme on dit en anglais. Et je trouvais que c'était très beau parce que souvent on ne parle pas de l'évolution de la femme dans notre société. C'est-à-dire que nous essayons toujours de garder une image.
Xam suba diggante Gambie ak Uruguay, ñu war a tase tey jii bu 17h30 jotee. Fii la ñu yamani ci xabaar yu soxal tàggat yaram.
Mamadou Oumar Ba, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, dalal soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dalee nag jàmm. Si on parlait de gynécologie et d'obstétrique mooy titre téere bi nga xam.